Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu, mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di leen ziare bu baax a baax a baax. Bu ngeen ñu gisee tey jii, ñu ànd ak tey ji beneen invité, ñu war a waxtaanee ci beneen facette, ci beneen waxtaan boo xam ni gaa ñi xam naa sax dinañ ni loolu moom miinuñu ci waa Li Xew TV SN. Ñu war a waxtaanee ci oto yooyu nga xam ni moom la ñu gis ci réew mi, di ay oto Schengen nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, jëmm ji nga xam ne moom lañ toogal, ñu fas yéenee ànd ak moom ci waxtaan woowu. Ñu bàyyi ko mu nuyoo ak waa Li Xew TV SN. Incha Allah bu paree ñu tàbbi ci waxtaan wi ngir sénégalais yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci réew mi ak bitim réew, ñu mën a xam njëriñu oto yi nga xam ne moom moo fi ñëw, lan moo ko fi indi ak lan moo war a oto yi ñëw fi ak ci yenn anam la fi ñëwee. Ñu bàyyi sëñ Samba mu daal di nuyoo ak téléspectateurs yi, bu noppee ñu tàbbi ci waxtaan bi. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Mbokki Kuréel TV, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sëñ Moustapha, di ko jërëjëfal, di sant Yàlla bu baax, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Sëriñ Touba ci teew gi ngeen teew fii tey ci bureau RETAP fii si Pikine. Di la siyaare bu baax, sëñ Ñang, di waxaat rek sunu cant gu ñuy doolee feddli ci yéen ak rafetlu gu ñuy doolee rafetlu seen doxin ak seen liggéey ci seen contribution ci en matière de presse, avancé bi mu am ak liggéey bu sell bu rafet bi ngeen ciy liggéey ci biir réew mi ci fànn yu bari nag. Loolu moo waral xam naa tey ngeen boole ci transport comme ni nga ko waxee, dugg ngeen beneen facette boo xam ne itam bu jara wax la, bu jara wone la, rawatina ci secteur bi ngeen dugg tey, muy régie des transports de taxi collectif, di secteur bu am solo ci biir banlieue ak li ko wër, pratiquement sax léegi nag au niveau national laay wax. Di nuyu mbokki yi ñuy seetaan yëpp nag.
Merci.
Population Sénégal bi yëpp, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi, xale yi. Ndax ñoom ñooy ñiy jariñoo li ñuy waxtaane. Kon dañ ci am wàll bu sore sore sore. Te ñu am ci connaissance trop approfondie, lu baax a baax la, ndax nit ki loo nekk war nga ko xam, loo nekk it la nekk ak yow it war nga ci am sa xam-xam bu wóor. Loolu mooy li ngeen di dox, mooy li ngeen di wane nii. Waaw, kon ñi ngi ci sant bu baax, di leen nuyu, di leen jërëjëfal bu baax, di ñaan Yàlla sunu waxtaan ndoorte li lépp Yàlla na jub ba ca tëj ba.
Amiin.
Yàlla bu ci benn rëq-rëq am, Yàlla bu si njuumte am.
Amiin.
Ndax matadik doomu aadama moom mën na apporter, xëy na nga yéene rafetal ba far mu niru leneen. Waaye fekk ne ni loolu nga ca bëggoon, bëggoon nga si lu ko gën kowe. Ñu ngi sant Yàlla nag bu baax, di julli si Yonent bi, di leen jërëjëfal.
Jërëjëf sëñ Samba. Comme ni ma ko waxee rek, ci beneen facette la ñu dugg tey, maanaam lu jëm ci wàllu transport. Nga xam ne ñi nga xam ne miin nañu suñu émission Li Xew TV SN, tey dinañ gis ne tey jii ci beneen facette la ñu dugg. Waaye àdduna moom mooy doxee noonu, ndax waruñoo yem rek ci benn pàcc rek. Kenn ku ci nekk war nañ la dem seete ji ci facette bi nga nekk, ñu waxtaan ak yow, xam li nga xam ni moom ngay jànkonteel ak moom ngay dund ci li nga xam ni moom ngay yëngu. Ban année nga dugg ci transport?
Transport nag, maa ngi ci commencé exploitation bi en 1982, novembre 82. Maa ngi jàng ci métier Dakar en 76. Bi ma defee 3 ans yi may jàng métier nag, dama fi amoon tuuti rupture ak métier mi. Nekkoon ci axe commercial. Mais 82 laa delluwaat nag normal ci métier transport.
82.
Waaw, 82.
Nga delluwaat ci métier transport.
Waaw.
Lan moo indi oto Schengen yi fii ci dëkk bi?
Oto Schengen yi, li ko indi mooy dañu nekk ci secteur du transport, di ànd ak syndicalistes yi au niveau national. Ñoo ngi njëkk a ànd ak syndicaliste bu ñuy wax Moustapha Touré.
Moustapha Touré.
Ku ne dégg na ko Sénégal, ku ko xamul it dégg nga turam. Mun naa wax grève bu 9 jours yi ñu njëkk a téye Sénégal ci affaire grève automobile, Moustapha Touré moo ko dirigé woon, ak ñi woon ci gannaawam ñëpp. Ginnaaw bi Yàlla boole nañu fi ak Damlo. Ginnaaw bi nekkandoo nañu ak Abdou Diaw fii ci dëkk bi, bokk dëkk bi. Di leen saluer de passage moom Abdou Diaw. Di ñaanal Moustapha Touré ak Serigne Damlo itam, Yàlla yërëm leen.
Amiin.
Fa barsax gëñ tëdd.
Amiin.
Ànd nañ fi itam camarade Alassane Ndoye, ànd nañ fi it ak camarade Gora Khouma ci wàllu transport, parce que ñun li ñu ñoroon mooy képp kuy taxaw di défendre transport wala nga koy avancer rek, loo ñu ca woo dinañ la wuyu. Xam naa nag am na lu ñu Yàlla bindee, parce que jamono ju ñu demee ba gis ne da nga ñëw bëgg a def matériel moom, ñun xam nañ suñu bopp. Ci li ñu Yàlla jot a sédd ci suñu bopp, dañuy taxaw. Li indi Shanghai yi nii nag bokk na ci partie bi ma waxee noonu, parce que bi nga xamee ne dem naa ba xool ne man nekkuma ci gare routière yu mag yi, nekkuma ci transport urbain bi, nekkuma ci transport interurbain bi, mais Yàlla daf ma féetale ma nekk ci banlieue bi. Oto yooyu ñu naan clando, sama borom dogal ma di leen teewal ci réunion yi mag yépp. Bi suñu président bu baax bi Ablaye Wade ñëwee.
Boobu yow garage clando yow yaa ko jiite.
Maa jiite garage clando bi nekk syndicat tali bu bees ci marché bi. Di wax Serigne Salim Mbacke rek, Yàlla nañu ko Yàlla fayal te dolli ay leeram.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Parce que barab boobu suñu fa toogee ba nëga ni Yàlla ak jëmmam la, ak mbiram mu barkeel mi nga xam ne nii lépp lu mu dugg rek day barkeel. Bi ñu fa amee ay jafe-jafe, moo ne woon nañ ko may mu jox ma ko, ma jox ko jaami Yàlla yi ñu toog fa. Wala maye wuñ ko, nañ koy jaay, luñ koy jaayee moom dana ko jënd jox ma, ma jox ko jaami Yàlla yi ñu toog fa liggéey. Yàlla na Yàlla barkeel la fa nekk lépp nag ak ña ngi ci seqal ñëpp.
Amiin.
Te moom fa mu tëdd sama borom.
Yàlla Yàlla dolli ay leeram.
Dolli ay leeram, gën koo dugal ci àjjana yi firdawsi ba iliina. Ndax toog na ne ku dul Yàlla sunu borom mi bind jaam yi, maa la ëpp yërmaane si ñoom. Loolu nag ak mbaax fi la mën a yem ak a kowe.
Wallaay wallaay, dëgg la.
Bi nga xamee ne xool naa Ablaye Wade bi mu ñëwee, mi ngi tàmbalee woon ci Sotrac. Yeesalaat ay oto. Parking bu njëkk bi dafa gaaw a yàqu ndax précipitation la wute woon oto yooyu, ndax bëgg a suqali réew mi. Bi mu delloo deuxième tuuram bi mu ñëwee ci la soog a xaw am jàmm ci oto yi mujjoon topp ci oto yooyu, ndax ay Saviem la njëkkoon indi. Ma gis ci transport urbain bi aussi. Xam nga car rapide bi ñu fi jógee, super yi ñoo leen remplacé. Bi mu ñëwee si xëram ak cofeelam si réew mi, si la négocier ak wa indien yi ba indi fi tata yi. Ma gis, xam naa su ma ci duggee day sori, ndax même loolu amoon na jafe-jafe à l'époque. Mais comme góor gi moom bopp bi macha Allah dafa baaxoon te xam-xam bi bëri. Si la waxtaan ak yenn transporteurs yi, ñenn ñi bañ, ñenn ñi nangu. Moom mu waxtaan ak Alaaji Ablaye Guèye bu caaro, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Tey jii Ablaye Wade créé na ay transporteurs yu baree bare yooyu. Wax dëgg Yàlla, buñ waxee te Yàlla tax. Bi muy imposer loolu booba, ñooñu daanaka ñi ci ami carte grise bariwut yuy dawati. Ba tey jii gis ngeen AFTU fi mu egsi. Transport urbain bi ñu moderniser ko, gis ngeen AFTU fi mu egsi ci réew mi, laay wax pratiquement ci Sénégal yëpp. Booba ku ñuy wax Alioune Thiam moo yore CETUD. Yaakaar naa laata muy dem élargir na ko ba six régions yi: Kaolack, Tamba, Thiès, Diourbel, Touba, Saint-Louis, Louga, yooyu yëpp yóbbu na fa AFTU ñuy def transport urbain. Mais lépp si baaxu Ablaye Wade ak nangoo liggéeyal réewam rek ak jàppale doomu aadama yi mu yilif. Ndax ku la indil tibu oto, nanguwuloo koo jël, moom mu def lam effort am yëpp ba ubbil la compte, defal la ca xaalis, différé la nga daw ay weer soog a fay, mu lebal lay oto ngay liggéey ba tey nga doon dara. Kooku bëgg na réewam avancé.
Dëgg la, président Wade.
Xalaat boobu noonu la ko defee si taxi jaune noir yi. Seen Iran yi li ko fi indi mooy Iran la dem rek.
Mooy iranien yi.
Mooy iranien yi. Gis taxi yi foofu ak aéroport bi, taxi yi fiy nekk ak saxar see ak màggataayu oto yi, ak ni mu fonke réewam ak ni mu fonke waa réewam. Mu waxtaan ak kilifa ga na ko damaa bëggoon oto yi nga jox ma ci nangami oto. Mu bi ñu demee pause ci seen réunion yooyu, mu boole kook directeur bi nga xam ne moo yor foofu. Dama koy tënk rek parce que lu gudd la, xaju ci. La mu ko waxoon sax, ba mu ko waxee ko kilifa ga da ko ree ne ko kii maître Wade, li nga wax nii daanaka sous région bi ñun bu ñu la booleeg usine bi noonu directement noonu, sous région Afrique foofu nga nekk, Afrique de l'Ouest yëpp mën nga leen jox, ndax nangami junni oto la ñuy liggéey par jour. Mais Yàlla def mu defal ko accord yooyu. Waaye lépp ñaan ak sëñ Saliou la rek. Ndax moo ñaanal sëñ Ablaye Wade.
Dëgg la.
Mu indi seen Iran yi jox ko jaune noir yi.
Waaw, li ñu doon wax mooy chaque chauffeur un véhicule. Bari na ci ñooñ tey ji ci lañ jaare masa am oto, yilif seen oto, ba fi mu nekk nii ay transporteur lañu.
Dëgg la.
Kon man mi jàngat boobu bi ma ko defee si laa ne: ah, pourquoi pas banlieue bi waruñu leen mën a boole si transport moderne bi? Parce que taxi clando, comme on le dit, comme on l'entend, c'est un mal nécessaire, mais utilité la am si biir banlieue bi, parce que type de transport la bopp. Soxna yi am gone guddi, ñoo leen di sauver, di leen yóbbu, parce que amuñu ambulance yu mat loolu.
Donte état reconnaître ko tamit, amal na njariñ banlieue.
Amal na njariñ banlieue bi. Voyageurs yi nga xam ne dañuy faral di voyager tey jóg yenn heure yi nocturne yi, du ñu am oto yu leen di yóbbu. Cas maladie boo xam ne daf la attaqué guddi, ñoom duñ ci mën a intervenir, ambulance yi, mais oto yooyu ñoo koy def en profondeur de la banlieue. Ñoo leen di jëli yóbbu leen hôpital, ñoo leen di jëli yóbbu leen fu nekk. Suñuy voyager it, heure yi ñuy jóg yenn yi duñ gis jaune noir, ñoo leen di yóbbu. Ma ne pourquoi pas du ñun du ñu def suñu contribuer, ñun apporter suñu idée, suñu xam-xam fi mu ci yem. Ñu sabablu ba ñu boole ko ci contexte transport légal. Ci la ñu xalaatee en 2008, si je ne me trompe pas, non, 2000, je pas écrit la date là, le GIE est là devant moi. Ma wut GIE. GIE boobu téye naa ko 8 ans, parce que ñi ma nekkandooloon yemuñu ci woon dégg-dégg. 2004, 2005 nag, bi nga xamee ne sama forcé naa daal vraiment pour ñu taxawal ko, Si laa def tournée au niveau départemental de Pikine. J'ai sillonné le département, j'ai réuni les délégués de garage. Def naa ak ñoom ñaari réunion yoo xam ne ni assemblée générale laa ko def, marché Zinc laa ko defee. Defee ma ko sax sama garage tali bu bees, parce que boobu dama bëggoon ñëpp gis ci seen bopp. Alors bi ñu defee procès verbal yooyu, gars yi arrêté, ndax Sénégal daa yomba lâché. Ma ne man de du ma lâché, parce que comme sama yéene ñëw na ba egsi ci fii, je ne baisserai jamais les bras.
Nga continuer.
Dinaa ñaan nag ci baax ak Serigne Salif mi nga xam ne nii ginnaaw Yàlla nun lu ñuy wut ci suñu Borom dañuy jaar foofu ci moom, mooy bunt. Yàlla may ma ndam ci lii rek ba jaami Yàlla yi jariñoo ko. Bàyyiwuma benn yoon, bàyyiwuma benn yoon, ba ni ma gisanteeg Alioune Thiam bu setit. Fekk liggéeyoon naa benn lettre jox ko Omar Sy. 2 mois après, troisième mois, Omar Sy dem retraite, Alioune Thiam ñëw. Yàlla def moom it muy jàmbaar.
Alioune Thiam.
Alioune Thiam bu setit, moom la Thierno Birahim Aw remplacé nii. Moom liggéey bu extraordinaire liggéey na ko foofu.
Moom Alioune Thiam.
Moom Alioune Thiam. Yàlla def it ñu am jàmbaar joo xam ne li naan jigéen ju mën góor, Yacine Ndiongmar Ndiaye laa ko daan wooyee yenn saa yi, madame la préfet Viviane Bampassy, mu nekk fii si Guédiawaye. Premier courrier yi ma doon bind si transport bi, moom moo ma ko doon jàllaleel si gouverneur Ndari Faye Dakar. Suñ defee retour de courrier, mu notifié waat ma wala ñu téléphoné ma, woo ma, ma ñëw, mu expliqué ma, jox ma courrier bi jógee gouvernance. Noonu la ñuy def, di ko def, di ko def ba trois courriers yi si am si la ma notifié, boole ma commission circulation Dakar, man ak syndicalistes yi fi nekkoon comme président fédération départementale des taxis banlieue. Alors si la ñu xalaat nag, ñu ne nag léegi pourquoi pas oto yi daal jéemuñu leen a dugal si transport sécurisé, nga xam ne danañu mën sécuriser passagers yi ciy dugg, ndax oto kenn ñaanu Yàlla muy accidenté. Mais mel na ni xalaat bi njëkk a def ni Yàlla xalaatee bind dee ba pare bind ruu mu judd. Constructeur bi liggéey oto yi noonu la xalaatee accident bien avant muy teg oto ci tali bi muy daw. À tout moment il peut arriver.
Ngeen def ci ban jéego?
Ñu def si ay jéego nag si modernisation boobu. Nga xam ne nii bu boobaa lii ñuy teg, bu ko Yàlla sottalee mu nekk client bu si dugg it, tu es assuré en cas de pépin. Kenn ñaanu ko Yàlla. Mais bu choc amee da nga am la protection.
Assurance daf lay fay.
Assurance daf lay fay, parce que tey, à l'heure que je vous parle, oto yooyu ñu ngi fay assurance tout risque 500 000 francs.
Par fin du mois?
Par année.
Par année.
Waaw.
Ok.
Transport en commun moo yore oto yi. Licence urbain lañ yor. Seen droit de stationnement yi ñu ngi koy fay à tout moment.
À peu près ñaata oto moom moo fi nekk?
Actuellement, Pikine, c'est le département le plus arriéré ci projet bi.
Pikine.
Pikine. Te initiateur projet bi mu ngi Pikine. Fii la juddoo. Maa ko lancé fii ci boo maraîcher gi lañ ko testé, lancé ko Almadi.
Photo yëpp a ngi fii ak vidéo yi ma ko doon lancé Almadi, man ak président Ousseynou Kébé bu Rufisque. Mais Pikine ñoo si gën a arriéré parce que ñoo adhéré wut. Kon lu leen si dal rek ñoo ko teg seen bopp, te du jour au lendemain bis dana mas a ñëw. Regret dina ci am.
Kon Pikine moom fi ne ñaata oto moom moo fiy daw fii ci Pikine?
Pikine suñu ancien oto yi ñu lancé woon test rek moo fi nekk, première phase bi, 3 ans yi njëkk a lancé.
300.
Ma ne 3 ans yi njëkk a lancé test, lancé phase test, première test.
Premier test.
Les anciennes Tata magiques.
Ñaata la?
On a environ buté combien de véhicules? 9 jusqu'à 12 ans, parce que da cee am yu paan taxaw.
Ci am yu paan, mais neuf yi moom ñu ngi daw.
Ñu ngi daw. Y avait huit Shanghai yu fi nekk. Mais comme Yàlla dafa dogaloon sama yaram ay wéradi. Bi ma fi bàyyi ko def naa Touba une année, yooyu mënumaa ñëw. Un an yi ma nekk Touba. Vraiment fii amoon na ay difficultés. Ba nga xam ne amoon nañu ay retard impayé tuuti, bariwul sax, ay 3 mois la, parce que un mois Covid bi dugg na si quatrième mois bi laa ñëw. Si la banque def seeni pexe, ils ont saisi les véhicules, ñu yóbbu leen Tëngéej, ne parce que réseau boobu comme moo gën dox, nañ leen fa yóbbu parce que gars yi seen impayé yi bañ a sori. Kap boobu ñu nekk ñu mun si génn. Xam naa samay droit fa mu ca yem ak fa mu ca tàmbalee ak fa mu si yem it, su ma ko xamee, bu ma ko maîtriser ak bu ma ko maîtriser wut itam, bëggoon naa épargner samay opérateur, parce que opérateur bi jël xaalisam investir ko ci dara, muy daw un an, 2 ans, mënu ca am dara. Lu metti la. Comme bëggoon naa épargner samay opérateur nag, ma accepté li ñu wax, bàyyi oto yi ñu dem Tëngéej. Moo waral huit Shanghai yi ñu amoon ñun actuellement, ñu ngi Tëngéej di daw. Si ligne yooyu la ñu nekk, ci réseau Tëngéej la nekk.
Tëngéej dafa mel ni gis naa ko Kër Massar.
Ñu ngi Kër Massar. Fédération bi góor a xuma yore. Ak Mor Diagne ak Moussa Gueye. Ñi ngi ci une centaine de véhicules actuellement. Waaw, ba fii may wax ak yow, def naa ne Tëngéej ñu ngi woon si 92 Shanghai.
Tëngéej.
Ils ont d'autres commandes. 86, ok, ñu ngi si 86 véhicules te amoon nañu une commande de cent et quelques véhicules, yaakaar naa ne. Kon Pikine moo nekk cette zone bi ci gën a reculer, gën cee arriéré ci projet bi. Te nag doom ji ci ñoom la juddoo. Mais seen manque de volonté, lu leen ci dalit moo leen ko teg. Nangu ñoo adhéré ci projet bi, te ñun liñ ci waroon yëpp defal nañ leen ko. Expliquer nañ leen liñ leen war a expliquer, xamal leen ko, lancé ko télévision yëpp jël. Presse bi relaté ko. Def nañ ci ay émission rajo, ay n'importe quelle heure, n'importe quel moment, pour wax leen li nga xam ne mooy transport moderne boobu ci clando yi ñu yor. Waaye nag sénégalais comme daa bëgg lu yomb. Ndax wax kenn du ko yërëm.
Dëgg la.
Boo bëggee dem Ndar wala Tamba wala Kaolack, dem ci sa oto, boo ñëwee raxas ba mu set, nga dem liggéey wutaat sa xaalis. Ah, dafa gën a jàppandi xëy na ci gis-gis. Mais ci biir professionnel bi nga xam ne nii moom métier de profession la yor, war a liggéey ci transport, li gën ci moom mu un mooy un transport bu nga xam ne encadré nañ ko, moderniser ko, sécuriser ko, mu di sa liggéey. Parce que initiative bii ñu liggéey ak CETUD, initiative bu rafet la, bu baax a baax a baax. Lii ñi boo ci duggee, ay ticket la oto yi yor. Am nañu ay thermo yi ñuy liggéey, mooy dagg billet yi. Da lay marqué heure bi ak numéro oto bi nga dugg ak ligne bi nga daw. Soo si fàttee sa bagage te sa moromam client mu sant Jaw jëlu ko, soo ñëwee da nga ko fa fekkaat, parce que di nga daal di xam ci ban oto nga duggoon ak ban heure nga ci dugg ak ban ligne la doon daw.
Lépp mu ngi ci ticket yi.
Lépp a ngi si ticket yi, ñu notifié ko si. Loolu kon xalaat la woon boo xam ne soppali ci transport. Indi ci lu bees la bokkoon. Oto yi nekkul ay taxi yooyu dañuy nekk fu leen neex rek di daw. C'était pour le ramassage des usagers en zone, en profondeur de zone, pour ñoom ñu mën a ñëw rallier tali bi, mën jël oto yi dem rapidement liggéey seen liggéey. Ba tax na biñ ci liggéey itam, wax dëgg Yàlla, sama borom def si jàmm. Keroog bi ñuy recevoir indien yi CETUD, man mii maa recevoir 13 indien ak directeur CETUD muy Alioune Thiam ak assistant, ak benn xale bi doon dawal sama oto bi ma yoroon, ndax dafa fekkoon ma nekkoon ci préparation cant bu ma doon defal sëñ Saliou. Colobane lañ ma tourné, ma ñëw recevoir ñooñu. Mais jiitu lu ko jiitu nag, convoqué woon naa cinq délégués de garage au niveau de Pikine, dañoo wuy siwul. Mais man bi ma demee, ma ne Alioune Thiam: tey maa toogal Sénégal yëpp, waxuma la ak Dakar rek. Te lii nii xalaat la bopp, yaakaar naa ne Yàlla sunu borom rek moo mën a tee mu jag, parce que lu baax la, lu am solo la.
Te it jàpp nañ ne lépp loo ñaan Yàlla ci barkeb Serigne Saliou Mbacké, te muy lu war a am njariñ ci askan wi, dana dem kanam.